Horloge Music.
Du ma sa rappeur nangu ay fansam nigga.
Maa tay ma def ko.
Teg ko ci temps mën a sañse lool ci xale.
Maa tay ma def ko.
Nee nañ dema boo doon xaritu xale yi.
Yàlla ko def bro.
Concert duñu teew tànk signé loo ñu cachet.
Ñoo tey ñu def ko.
Du ma sa rappeur nangu ay fansam nigga.
Maa tay ma def ko.
Teg ko ci temps mën a sañse lool ci xale.
Maa tay ma def ko.
Nee nañ dema boo doon xaritu xale yi.
Yàlla ko def bro.
Concert duñu teew tànk signé loo ñu cachet. Li mooy ololo fàtt ñu fëkk sa gel amul balcon nga jiital sa dënn. Maa tey ma def ko samp sama nënd ku ko jéem a sempi jël avance su dëmm. Nobul ma tontu Medza dafa liggéey xare ba sonn du bu pis du ko coggu. Yàgg nga classe lijjantiwuma la fi boo may tontu ma toj day sa cottu. Gis naa ay rappeur yu may gaaruwaale naan kàddu du xees ñoo mën a meew. Ey ñun dañu xeew naan katu brindel day mën a meew. Dem na maa nga meew ma tey ma def ko nangu sa ghetto ku mu nakari lemal sa geen toog. Ku mu nakari lemal sa geen ey. Ku mu nakari lemal sa geen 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 ey.
Maa tey ma def ko ku dof ba dugg ci man dootoo ko defati. Sañse lu rafet mooy génn noonu xiir ak karawaas di leen ko ñafati. Ñi may saaga ci commentaire yi laaju ma leen wex ni power ci seen gat yi. Bokkuñu niveau li may dawa xaju ci yéen di kalandoo. Nee nañu Youssou way mbége ko tëggal kon nañu inspiré fépp la ñuy pëndal. Dëkkee di wax ci man rek fe mu tàggal gen bi ni ndigg lawbe ñoo koy yëngal. Sama jox di taxaw fu mu naan gel yi tëddal da ngeen ne xew yi ni ñaareel bu feggal. Ëpp ci gen bi ni taay fi la jëngal taxaw ni ku ne ci soirée tëmbal. Siw ni moo la gën Adamo fay dara fay na ra succès bee tax ma raar ni may solu day booy bi de dafa yegg succès sar ma ci koñ bi ba ñëpp a ko tipse kelli ma dëkkee di topp seen ginnaaw ñooy suk sa kanam di ma saraxu picc. Dox ci jàmm ak li may may xaalis kësa xew ci xale ba mel ni DJ Xëcha. Dàkk leen bind dàkk leen rab tuukul ku mun na def ku munul na nga tokkul. Li may def ak ñoom comme yàlla ak yàlli xali leen yoon bi prési ci tali toppal ma wàcc ci gen bi ku ñeme na taxaw ku ragal jógal nga ñokkali.
Asalaamaaleykum sama guys, vidéo boobu maa tey ma def ko. Ku ko naxar yeel sa duroos bi. Maa tey ma def ko, ku ko naxar na yee duroosam. Maa tey ma def ko, maa tey ma def ko, tey tey ko ëllëg.
Du ma sa rappeur nangoy fansam nigga.
Maa tay ma def ko.
Teg ko ci temps mën a sañse lool ci xale.
Maa tay ma def ko.
Nee na dema boo doon xaritu xale yi.
Yàlla ko def bro.
Concert duñu teew tànk signé loo ñu cachet.
Ñoo tay ñu def ko.
Du ma sa rappeur nangoy fansam nigga.
Maa tay ma def ko.
Teg ko ci temps mën a sañse lool ci xale.
Maa tay ma def ko.
Nee nañ dema boo doon xaritu xale yi.
Yàlla ko def bro.
Concert duñu teew tànk signé loo ñu cachet. Sa rappeur moo dàkka meew à l'écran chaque jour met ngay jàkkaarloo ci sa écran dam leen dàkka rab gën leen délinquant sa genn bu ba ko c'est juste du parlant.
Tracé bi di ñu job ni Travis Scott laaj leen seen king bi kan la bu dee du got. Booy bi daa raar jafe ba mel ni zigot sooy sa nopp moo dàq sa jurgot.
Bu jaawale takk takk ak xalu safara bay sama ennemi ni Ahmadou Bamba dee si dëgg ni Thomas Sankara koppar bu tilim lay génne azaka. Nouveau EP disponible sur toutes les plateformes. Def Rap, Horloge Music, chaque samedi, kar leen ko bang bang.
Horloge Music.